Yaa sopp Seex Bamba, Sëriñ Seexuna Mbakke, albaaxi jox na la baax, yaa doon nu kay aji baax, baaxal ma yaa Seexuna, yaay sibtu Seex Bamba. Billahi wallahi, nun no fi yow du nu dem, ku ñëw fi yow dana raw seytaane saay saay ba. Sëriñ Seexuna, yàlla na fi yàgg tëdd.
Jërëjëf sëñ Mara, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, siyaare ñi dëkk Touba ak li wër Touba ak li dëkk biir Sénégal yëpp te teew fii tey, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Xam naa mu mel ne tey rek wax ci mën naa bañ a gudd, mën naa gàtt, ndax wax fi lu gën a am maanaa li ñu fi wax yombul. Kon xanaa damay fesal sama cant ak sama mbégte, mu leer leen rek ngeen xam loolu, waaye du jar sax lu fiy perdre temps. Cant gi lu ma leen ci wax rek lu may baamuwaat lay doon, waaye fa cant yem rek mën naa ne àgg naa ko ci sant leen. Li ma gën a doolee sant sunu kilifa ku mag gi nga xam ne moo ma boole yéen, te kookee yum sëñ Tuubaa du wéy ci lenn lu dul la sëñ Tuubaa di wéyloo nit ñi. Sëñ Tuubaa it la muy wéyloo nit lu jóge ci yonente sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Ndigal li su ngeen gisee ma sàkk woon booloo bi, damaa dégg moom ci boppam mu mas di waxtaan ba naan bay di ko ci digle ne nañu booloo te àndandoo, ndax li tax booloo gën taqali ko ci aw say ngeen koy seet. Benn bantu xat boo ko yoree mën nga koo damm, waaye sayu xat buñ ko takkee mënoo koo damm. Kon booloo am na njëriñ foofu. Moo ne sunu borom bi di nee na waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon loolee mooy loolee. Te it nag ba mu digalee ndigal loolee ma digaleen ko nu ànd ko, jalan daal di man lu bari nag, jalan daal di bëri lu bari daal. Ndax ba ñu joxee néeg ba ca Touba, kër kër dina daal koy daan teg fee. Bii mu nu joxoon fii ci Touba Belel, bëri na noonu moom ba fa tabarakallaa. Kon àndandoo gi am na solo, day tax nu man lu bari. Kon nag na ñuy gën a àndandoo, tey gën a jàppoo, tey gën di wéy ci ndigal rek nag. Moo nuy may lépp, moo nuy dàqal lépp loo xam ne lii dama doon ragal. Kon nag ni ma ko waxee woon rek, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alaaji Biram mii sant naa ko bu baax a baax a baax, ndax mënoon na ne mag laa wala am naa yitte wala, waaye yoon mu ñëw mu ne kenn du ko gën a sawar, dana fi ñëw fii teew def fi ni mu fi war a def yëpp. Loolu nan ko ñaanal Yàlla mu yàggal nu fi, yàggal ko fi, mu yàgg koo def, yàgg ko fekke moom njabootam, moom njabootam. Te fii kat bu sañoon ay Yëpp kenn du des, bu sañoon ñëppay ñëw. Loolu moom xam naa ko bu yëpp. Waaw, kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax, tey ñaan Yàlla dolli wéram ak kàttanam, Yàlla mottali leen koy yéene. Gannaaw bu loolu wéy, soxna Bintu Ndaw ma ngay jóge ba Mauritanie ca Waalo, at mu jot mu ñëw, du tàyyi du sonn, day màggal si màggal si màggal si Sëñ Abdou Lahad, te bu gàmm gi ñëwee mu ñëw, mi ngi fi toog. Xaw ma fu ma ne waaye boo ne mi ngi dégg sama gàmm nooy. Noo ngi koy sant di ko gërëm, tey ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko, te lii mu yéene mu yàgg koo man. Gannaaw bu loolu wéet, may sàkk itam nu ñaanal suñ mbokki teel bi yéen fi àndaloon te suñ borom jële leen, ku ci mel ne sëñ Moussa Ndoye, ku ci mel ne soxna sëñ Ablaye Dieye, ku ci mel ne Ibba Dieye, ñoo ñëpp ren jii la leen sunu borom woo yóbbu leen. Waaye nag yal na leen war a leen sëñ Abdou Lahad, yal na leen Yàlla fay seen jëf yi ñu daan jëf fii, jox ko fa sax ba ñu am benn coono foofu. Noonu leen koy ñaanal sant di ñaan ak keneen ku mën a doon, ba ci soxna Kana si la bu fonkoon bis bi dafa daa ci sonn. Ah, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax ak di leen fàttaliku, di ñaan sunu borom boole leen ak Cheikh Abdou Lahad. Ku ci gisee Cheikh Abdou Lahad rek sa xol dana set. Waaw, kon yéen ñi nga xam ni noo bokk jotaay bi bokk fii, yéen ñi gàmmu si, xam naa sax man na bu ñuy ñaanal nu ñaanal ñëpp, ndax xam naa ne ñëpp yéen a gàmm, yéen a gàmm si. Daa tolloo ku ñëw rek ñàkk a man la, ndax Yàlla boolewul nag di mënal ñëpp ñuy man, waaye xam naa ne ñëpp yéen nañoo ñëw. Waaye nag nu ñaan Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak ci baaxu Cheikh Abdou Lahad, kenn ku ci nekk la nga xam ni moom la yéene mbaa mu bëgg ko, Yàlla suñu borom defal ko, defal ko ko defee leen moo kawee jottam. La nga xam ni moom la ragal, sunu borom dàqal ko, sunu borom dox diggam ak seytaane, may leen wér, nañ yàgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te ku ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba jeexal rek daal di gis Sëriñ Abdou Lahad mu daal lay tabal aljanna. Loolu lañ leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen sant di leen gërëm. Ah, wax ju bari ji jël, ndax lu ma wax lu bari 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 ci cant ak ngërëm rek lay delluwaat. Te it yaakaar naa ni li leen wax xam ngeen ko, nangu gëm ngeen. Waaw, kon nag maa ngi sant di gërëm. Léegi leen rek laa ci bëggoon a dolli, dafa am lu suñu borom di dogal. Loo gis di njëlbéen ba ci mujj ga, mujj ga day am solo lool. Waaw, bu ngeen seetee mboolem anbiya yi wàcc, ah, Seydina Muhammad ci gën, am déet? Ah, mboolem xutb yi fi wàcc, Sëñ Tuubaa ci gën. Waaw, kon nag mujj am na solo. Kon nag bu ñuy liggéey liggéey bi nu doon liggéeyal Sëñ Abdou Lahad ba lu tuuti def ci mujj googee, ñun ñëpp nañ fexe ba barkeelu ci dara di si lu dul sëkk. Ku xëy bu ma nee fab ñaari bool wala ñaari pot wala ñaari loxoom na ko tibb ca suuf sa yóbbu fa barab ba fas ca la ca bëgg, fas ca la sunu borom bëgg mu dàqal ko, fas ca ay xéwal, fas ca la ca bëgg lépp ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, lii rek laa leen bëggoon a leeral. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw.
Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér.
Kaddu gaa ngi noonu de. Sëriñ bi nag am na pas-pasu ñaanal ñu. Ñu nit nanu am pas-pasu ñaanal ko Yàlla. Di gërëm nag la télévision Touba TV. Seen teewaay réyati na ci ñun lool. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Waaye kenn ku ne xam na ne Sëriñ Jibril Ndaw mii jiite Touba TV yor mission bi indi ko fii ci Touba Belel, pas-pas la bu rëy bu muy def at mu jot.
Jibril Ndaw nga wax, ah, Jibril Ndaw nañ fexe mu reer.
Kon nag bisimilah, na ñëpp tàllal loxo sëriñ bi ñaan. Mooy ñaan li mu bëgg ci ñun te Yàlla na mu ne ko ba noppi. Waaye it nanu ñaan li ñu yéene ci moom mu yàgg fi lool te wér lool, ñu ànd ko moom. Bisimilah.
Loxo yi.
Amiin.
Mbacke yàlla nga
Jërë ngeen jëf, yàlla na fi teew ñun ñëpp dina kenn bañ a manqué.
Ñu toog ci yoon nañ.